La ci moom.
Waaw.
Waa Sa Ndiogou, nit koo xam ne sa xaalis nga yor
Waaw.
di jënd, nga ne buñ jëlee jënd loo xam ne cosaan ga mooy dañ koo saisir ci nit.
Saisir, waaw.
Man dama koo seexlu. Kooku ban niveau la yegg ci moralité?
Waaw, niveau bu kawe.
Niveau bu kawe ci moral. Bi mu ko waxee rek, man doo nga doon seetaan émission bi sama néeg man képp. Ma ne waaw, man pourtant man seexluwuma loolu. Man Man bis ba si saisir oto boo ma ko jaayee, bala ngaa daaneel ma jënd ko.
Amoo ci problème.
Te pourtant ma ne, te pourtant man boo tegoon fii ab liste na ma bindal ñu baax ñi ci réew mi, boo moytuwul bu ma ñëwee man ci numéro 1 bi laay dagg man. Ma ne man xoolal la ma Sonko gëne. Xoolal ni ma ëppee attention ci jëfandikoo loo xam ne àq da cee nekk. Waa léegi ku seexlu yor sa alal di jënd, nga ne lii cosaan gi rek àq nga ca. Ah, seexlu naa ko. Kooku est-ce que dina dem fekk ñu war a tabaxu hôpital mu détourné ko?
Déedéet, du ko détourné.
Est-ce que dana fekk kees kuñ teg ne Sénégal ko moom mu sàcc koy lekk?
Déedéet.
Est-ce que dina dem nga jox ko manette dugal fii ci port bi loo xam ne àqi Sénégal génn ci? Kuy sóoraale àqi benn nit bu tooñ bañ nangu alalam. Parce que an rek kum nangu sa alal da ngaa tooñ. Ku tooñ Sénégal bañ nangu sa alal di ko jaayaat nga koy seexlu. Kooku est-ce que dina tooñ Sénégal directement?
Déedéet. Waaw, du lekk xaalis, am nañu fi ñu fi Alalu hôpital.
Wallaay du ko def. Foofu ñu fa yegg bëriwul de. Gaa ñu baax ñëpp de. Buñ nee ñoom Mor Ndiaye dañuy def vente aux enchères bi. Man balaa maa jënd sama oto bi, bi ma déggee vente aux enchères bi ñu ne l'entreprise Sénégal ci damaa yoroon sama sec dem de. Dama caa jutut. Te boo demee yàgg gaa yu baax yëpp dafay daje. Moo tax Sonko dimension bi mu yegg ci moral. Loolu rek wax nañu émission bi yëpp.
Waaw.
Te yooyu ay cofit la yoo xam ne du ko jublu bu koy wax. Deuxièmement mooy ñu jàngat Ousmane Sonko. Ñi koy jéem a taqal ci wàllu xaalis ak di coow laay waxal. Nañ ma génneel premier ministre boo xam ne biñ koy fal, kër gi mu dëkkoon, néeg bi mu dëkkoon, génn ca dem nekk primature 2 at. Lépp nekk ci sa loxo, bañ naan président bi sax ci say loxo la ne.
Waaw, loolu la jox.
Ah. Président bi sax dañ ko daan tuumal naan ko ci loxol waaji nga ne, lu mu la def loo nga def ko. Nga def fa 2 at yu tegal. Ba jóge fa ñu dàq la. Nga dellusiwaat ci kër ga nga dëkkoon. Même néeg bi nga daan fanaan foofu nga dellusiwaat. Nañ ma wax benn premier ministre bu ko jiitu boo xam ne noonu la mbiram demee.
Déedéet.
Fii kuñ fi mas a jox premier primature, boo fa jotee lijjanti nga sa bopp ba noppi, boo fa jógee moom koñ ba nga dëkkoon, jàddu nuyoo ngeen ni seq, waaye da nga régler leneen.
C'est vrai.
Kooku mooy Sonko. Kon ci côté jub moom, wax dëgg Yàlla, nit ku ko gën a jub amul ci ñii di politique.
Ci politicien.
Voilà, ni ma koy waxee nag, gars yi di justifié wu nangam nangam kees lu mu yor ci caisse noire gi noonu, maanaam nu mu tudd ci affaire déclaration patrimoine. Ma ne leen julli mënta jot. Yàlla na jóg leen julli. Saa Njoogu jóg di julli, Asan jaaxaan fi mu jaaxaan moom bañ. Nga julli, mu naan la sa julli gi daa gaaw ak sa faatee bi daa desee normal. Nga ñàkk fayda ñëw naan ko non, pourtant faatee baa ngi nii. Ñoom ñi naan Sonko déclaré sa patrimoine, ñoom nañ ñu wax affaire déclaration ñoom lañ ci doxee. Wala ñoom ñi ñuy wutal nguur, ñoom nan lañ ci doxee. Fonds politique li ci Sonko wax mu leer nañ. Ñoom ñi ñuy wutal nguur gi nañ leen dénk nguur gi. Nañ ñu wax ñoom Jomaay lan la defaguñ ci fonds politique lu leer. Nañ ñu wax lan la Jomaay defaguñ ci déclaration patrimoine. Jomaay dañ ko ne kaay déclaré, mu bañ. Sonko moom def na ko. Léegi yow nga naan ko Sonko ni nga ko defee daa gaaw ak daa yeex, wala ki bañ nag. Ki bañ a julli moom, bu fekkee moo bëgg a contrôler ki doon julli loolu noonu.
Doy na waar.
Donc man waxtaan bi bu ñu ko toppee bëri na nag ay révélation sax yoo xam ne du xaj ci temps bi. Parce que bi mu waxee ba yeggal, wax na ne damloos di wax ndànk te yow te loolu dafa gaaw de. Da ngay affaire transparence fu ñu la ci woo doo wuy si, da ngay bañ parce que xam nga ne bu leeree nga dee. Nee na di teg pression ay juge, weñ seen loxo. Loolu nag xaw ma wat bloqué bi la xaw ma, waaye tañ ci juge di ko forcer ci ay atte yoo xam ne teguwut fenn. Mu ne yooyu yëpp gaañaa ngi koy def wala sax waajaa ngi koy def. Mu ne loolu nag nga def ko di gaañ réew ba noppi, buñ waxee nga naan damaa yaru. Ñun soxlawuñu loolu. Deel damm say tànk di fecc lu la neex defal, waaye li la war loo ak Sénégal, soo ko dee def, ñun loolu lañ lay doyee.
D'accord.
Waaye di def lu di lam dammi loos. Waaye lépp lu moral di bañ, lépp lu état di bañ nga di ko def. Te nga di ko def. Loolu ñu ne mu ne ko loolu moytu ko. Te Sonko, boo doo déglu Sonko, da ngay xam ne Sonko moo xam état ba pare fonk état.
Moo fonk état, moo ko
xam na état te fonk na état. Parce que dafa respecter règle yi. Maa ngi lay wax ne xam nga Sonko dafa justifier moom caisse noire. Daat ne lii laa ci def. Loolu mu ne noonu ma ko justifier. Loolu maanaam justifier gi. Loi da koy bañ.
Da koy bañ.
Loi da ne Sonko bul justifier, Sonko weddi loi justifier. Damay wax ne nag Sonko ba ma ko xamee ci politique ak tey. Maa ngi doog a gis mu wuuteeg yoon te tey ko. Lu ko yoon mës a digal.
Def na ko.
Neex naqari da koy def. Tàmbalee naa ko ci parti Pastef ci boppam. Du wuuteeg yoon. Parti yépp duñ déclarer lii, duñ def lii, duñ def lii, mais Pastef dafay respecter règle yi. Lan moo tax dañuy bëgg a wàccoog yoon? Ousmane Sonko ci boppam wax mën naa bari de. Mais Sonko ñu ne ko kaay déclarer sa patrimoine mu lànk. Wala nga ne ko kaay def lii nga xam ne loolu da kaa war a def. Mu bañ koo def. Sonko mosuma gis mu def ko. Tey laa mas a gis yoon ne ko bul justifier, mu ne damay justifier. Parce que jàpp na ne sénégalais yi xam. Moo ko gënal maanaam mu topp yoon woo xam ne fa mu koy jëmee mooy sénégalais yi duñu am information ci seen alal. Foofu rek laa ko mas a gisee. Léegi nag gis nga nit moral. Waaw, loolu sax buñ ci duggee day sori këf.
D'accord.
Waaw, waaye daal li ma bëgg daal ñu xam ko mooy maanaam Sonko moom ci ëttu politique bii. Ku jàpp ne am nga ku ko gën a jub, andil teg ci taabal ji nga joxañ lu mu jot a def ci transparence ko jub. Ak nu mu def ak xaalis. Sonko ak xaalis, gis nga Sonko. Man dama lay wax, am na nit koo xam ne sama mbokk la. Fii ci boori Gueule Tapée, Dakar gii. R+3 la ma wax ne ma sëñ Baara kër gi may naa ko Sonko. Wax ko ko ne ko may naa ko. Ma dem ne ko Sonko diw may na la kër. Mu ne ma kër gi lu mu doon, ma ne ko R+3. Fu mu ne, ma ne ko fii. Lu tax mu may ma ko? Ma ne ko ah xaw ma ko de. Mu ne ah, ma ne ko yow kii di may 10 millions lu nekk ci sa tur, yow sa barke bi ëpp na loolu. Mu ne ma daal sëñ Baara loolu sopp ma ko. Bàyyi noonu rek.
R+3 ay.
Wallaahi. Mi ngi may dégg, ki ko mayoon kër gaa ngi may dégg, bu la neexee ma ne la diw nëbb nëbb wut làqu wut. Mu ne ma sëñ Baara man daal yooyu moom seet sopp ma yooyu daal.
Allahu akbar.
Wallaahi la ne ma bàyyi ko, bu ko bàyyi ko noonu rek. Ba nii may wax ak yow jëlu ko. Te kooku moo ko jékki-jékki, man ñaanuma ko ko wuxu, moo jékki-jékki woo ma téléphone ba ma wuyu ko, mu ne ma dama koy may Sonko.
Allahu akbar.
Ma dem wax ko ko. Dégg nga, mu wax ma loolu. Mu ne ma non non, man yooyu sopp ma yooyu. Giñ naa ko ci Yàlla.
Macha allah, jërëjëf honorable député Cheikh Bara Ndiaye, macha allah. Loolu moom xam naa bu doon Assane Mesere bagage Yàlla yenu départ. Cheikh Bara, Cheikh Bara, ginnaaw bi nga xamante ni bi président assemblée nationale wax na ba pare, waa kii laay moom dajaloo nañ, maanaam dajaloo nañ ba mat 10, ku ne wër fu ne yëkkati ay kàddu. Dégg nga ñoom Mimi Touré, kàddu yi nga xamante ni bi yëkkati nañ ko jëmale ko ci ki nga xam ne président assemblée nationale, lu jëm ci wàllu dolli. Mimi nee na da doon wax ne dolli ma, président di ko dolli ci keesu président bi. Ndekete moom Ousmane keesam gi leer na, waaye da doon noggatu keesu président bi di ci coppati. Lim ci doon coppati, loolu mooy li nga xam ne moom la bu ñëwee nee na ñeenti yoon muy dem mu koy dolli, muy dem muy dolli, muy dem muy dolli. Yooyu yëpp nga xamante ne bi Mimi wax na ko, loolu est-ce que yaakaaroo ni bu kayit yooyu génnee, président génn ki kayitam tamit daat ne fii laa ko dollee lii, fii laa ko yooyu yëpp Mimi wax, est-ce que yaakaaroo noo gisee kiw mi après dina ñëw ci li nga xam ne moom la Ousmane Sonko waxoon, incha allah am na benn vidéo bu
Léegi bu dee sorti Mimi bi, Mimi daa woo nit ñi bañ ñëw, amul lu mu leen wax.
Amul lu mu leen wax.
Wallaay faarom boobu dong la ñu bëggoon a wan.
Faaru bi.
Faaru gi.
Ah, lu tax nga wax lool?
Waaw, mais lu mu wax foofu?
Faaru
Sonko da doon dem ci Jomaay di ko ñaan xaalis, mu koy may. Waa léegi ñaan ñu may la, lu ci jar wax? Sàccut di ñaan. Même bu doon dëgg laa wax. Sonko ñaan na Jomaay, Jomaay may na ko. Après.
Ci kees gi la ko.
Waaw, mais xam nga ñoom dañ naan la Sonko milliardaire. Après ñu ne la xuree si caama koy joxel dépasse. Après ñu ne la day ñaan Jomaay.
Waaw, milliardaire bi, milliardaire bay ñaan.
Waaw, ñaan ñaanaat ñaanaat ci milliardaire, boo paree joxe ñi joxe la dépasse, boo paree nekk milliardaire. Mais sëñ bi nañ waxante dëgg. Mimi. Loolu daanaka loolu la fa wax, boo résumé lépp Maam loolu la fa wax.
Waaw, loolu lañ ci mën a jàpp. Wax dëgg fa Yàlla. Amut leneen de.
Bu ko weesoo, Ousmane Sonko dafa def non ak dànkaafu kilifa diine yi.
Kan? Mimi?
Mimi Touré, BFM Gadiaga, Abdourahmane Diouf, kenn ku ci nekk da ngaa osé sax di tudd sëriñ si daan sëñ diw. Xaalis biñ lay jox.
Waaye li ngay wax.
Ousmane Sonko dafa bëgg ñi koy justifier bu ñu ñëwatee ngay signé. Mel na maanaam sëñ diw moom dafa am lu muy jot, lu mu wërta jot, loo xam ne maanaam leerut, ñu naan ko ah bis bu loi bi jàllee sa mbir yooyu day leer.
Loolu lañ wax.
Te du dëgg.
Ah, lii moom garaaw na.
Loolu benn la. Parce que non, loolu la ñuy wax. Daanaan xalifa général de Mouride sëñ Muntaxa Abdourahmane sax loolu la wax. Boo demee jox ko xaalis léegi da nga naan ko signal ma.
Allah.
Te yow booy jox sëñ bi da nga ko ne ab siyaar laa la jox. Tey nga naan ko léegi da ngaa waroon a signé, waaye Sonko daa bëgg nga signé ak signé wul. Ana siyaar ak signé? Siyaar ak signé loolu. Siyaar kay amul signé.
Ah, amul signé wax dëgg fa Yàlla.
Contrat nag bu doon da ngeen di ñëw waxaale ak sëñ bi ci màggal gi ba ngeen juboo ci 40 nga may jox ci màggal gi ngeen waxtaan, bu ko defee bu ñëwee mu signé. Mais siyaar signé.
Siyaar signé.
Siyaar amul signé waay.
Waaw, war taa wax dëgg fa Yàlla.
Te ñoom bu ñuy ñëw ci sëñ bi naan ko dañ lay siyaare. Ba mu neex la ñu naan ko da ngaa waroon a signé. Waaye sëñ bi lii booy lan?
Waaw.
Léegi nag gis nga foofu dafa am lu ñu fa war a leeral. Gis nga ñoom fonds politique.
Muy lan?
Wallahi bu fekkente ne daa am ku koy lekk, politiciens yi képp la, du sëriñ si.
Bàyyi li ngay wax.
Waaw, maa la ko wax.
Politiciens yi ñoo koy lekk.
Dégg nga fi maanaam barki démb.
Waaw.
Hadjibou Soumaré waxut fi Macky Sall daa jox Marie Le Pen ñaata milliards?
Waaw.
Amut tubaab bu fi woote wax bëkk démb ne daraan woo Macky Sall mu koy dugalal ñaata milliards. Waxuñu fi woon ne li ma lay wax nii lépp ci pénc mi laa ko jëlee.
Waaw.
C'est parti Alex Segura, Ablaye Wade jox na ko fi 200 milliards defe naa, xaw ma 400 milliards ci 400 millions ci benn wëlis.
Waaw, million, waaw.
400 millions. Wax nañ fii ne ci pénc mi PS Macky Sall da leen doon jox 50 millions par mois ñiy réfectionné seen sées ak dafay seen courant sées bi ak seen mbir. Wax nañ fi ne am na ku jóge woon LD nee na 4 millions 500 moom la daan jot par weer. Mamadou Ndoye ko wax.
Waaw.
Nee na ci caisse noire gi. Wax nañ fi ne bépp parti bu bokkoon parti Ablaye Wade ci coalition Ablaye Wade ba 30 millions ngay jot par weer. Waxoon nañ ne tamit Benno Bokk Yaakaar ku ne 30 millions ngay jot, wax nañ ko fi. Yépp waxi penc mi la, ñu mi ngi ñëw. Wax ñi ñuy faj nañ naan sëriñ si la ñuy faj. Wax nañ fi ne faj na ab Khalifa Sall, nee na faj na Abdou Mbow. Xaw ma papay Abdou Mbow.
Kii la ah.
Macky Sall waaw, ne ay weer ay bët la ko fajal. Waaw, Macky Sall, Khalifa Sall wax na ko. Macky Sall nee na faj na Doudou Wade. Macky Sall nee na faj na tan Ousmane Tanor Dieng, faj na Doudou Wade.
Doudou Wade moom ñi ko faj bari na di. Kii Xalifa yi fay yoon na ko.
Waaw. Wax nañ ko ñoom ñëpp. Waa léegi xaali ba ko faj nee nañ fii journaliste, journal télé yëpp.
Ah.
Patron télé yi dañ doon jot 30 millions ci mbuus Mermoz. Te loolu benn borom télé du ko weeti. Da ngay dem Mermoz ñu jox la mbuus. Waaw.
Mbuus.
Waaw.
Nga bokk.
Waaw. Loolu benn télé yii yëpp duñ ko weddi, kenn weddiwu ko ci.
Kenn weddiwu ko.
Loolu lépp fond politique la. Léegi nga ne loolu lépp yaa ngi koy dégg di ko gis. Waaye bu ñu nee fond politique, politiciens yi moom amuñ ci dara daal.
Waaw.
Sëriñ si nañ wax ndax ñoom lañ bëgg a yàqal.
Ok.
Kon kay léegi comme yéen nee ngeen sëriñ si ngeen di jox xaalis bi.
Waaw.
Bépp sëriñ bu fi feebar te fajuñ la.
Waaw.
État bi dalaa tegul fenn rek, waaye kon mi ngi faj. Dëgg la ci moom.
Waaw.
Waa saa njóogu nit koo xam ne sa xaalis nga yor.
Waaw.
Di jënd. Nga ne buñ jëlee jënd loo xam ne cosaan ga mooy dañ koo saisir.
Waaw.
Ci nit.
Waaw.
Man dama koo seexlu. Kooku ban niveau la yegg ci moralité?
Waaw, niveau bu kawe.
Niveau bu kawe ci moral. Bi mu ko waxee rek, man doo nga doon seetaan émission bi sama néeg man képp. Ma ne waaw, man pourtant man seexluwuma loolu. Man Man bis ba si saisir oto boo ma ko jaayee, bala ngaa daaneel ma jënd ko.
Amoo ci problème.
Te pourtant man.
Waaw.
Boo tegoon fii ab liste na ma bindal ñu baax ñi ci réew mi.
Waaw.
Boo moytuwul bu ma ñëwee man ci numéro 1 bi laay dagg man. Ma ne man xoolal la Sonko gëne.
Waaw.
Xoolal ni ma ëppee attention ci jëfandikoo loo xam ne àq da cee nekk.
Waaw.
Waa léegi ku seexlu yor sa alal di jënd nga ne lii cosaan gi rek.
Waaw.
Àq nga ca. Ah, seexlu naa ko. Kooku est-ce que dina dem fekk ñu war a tabaxu hôpital?
Waaw.
Mu détourné ko?
Déedéet, du ko détourné.
Est-ce que dana fekk kees kuñ teg ne Sénégal ko moom mu sàcc koy lekk?
Déedéet.
Est-ce que dina dem nga jox ko manette?
Dugal fii ci port bi loo xam ne àqi Sénégal génn ci. Kuy sóoraale àqi benn nit bu tooñ bañ nangu alalam.
Waaw.
Parce que an rek comme nangu sa alal da ngaa tooñ.
Waaw.
Ku tooñ Sénégal bañ nangu sa alal di ko jaayaat nga koy seexlu. Kooku est-ce que dina tooñ Sénégal directement?
Déedéet. Waaw, du lekk xaalis, am nañu fi ñu fi Alalu hôpital.
Wallaay du ko def. Foofu ñu fa yegg bëriwul de. Gaa ñu baax ñëpp de. Buñ nee ñoom Mor Ndiaye dañuy def vente aux enchères bi.
Waaw.
Man balaa maa jënd sama oto bi, bi ma déggee vente aux enchères bi ñu ne l'entreprise Sénégal damaa yoroon sama sec dem de. Dama caa jotut. Te boo demee yàgg gaa yu baax yëpp dafay daje. Moo tax Sonko dimension bi mu yegg ci moral. Loolu rek wax nañu émission bi yëpp.
Waaw waaw.
Te yooyu ay cofit la yoo xam ne du ko jublu bu koy wax. Deuxièmement mooy ñu jàngat Ousmane Sonko. Ñi koy jéem a taqal ci wàllu xaalis ak di coow laay waxal.
Waaw.
Nañ ma génneel premier ministre boo xam ne biñ koy fal.
Waaw.
Kër gi mu dëkkoon.
Waaw.
Néeg bi mu dëkkoon.
Waaw.
Génn ca dem nekk primature 2 at.
Waaw.
Lépp nekk ci sa loxo, bañ naan président bi sax ci say loxo la ne.
Waaw. Waaw, loolu la jox.
Ah.
Waaw.
Président bi sax dañ ko daan tuumal naan ko ci loxol waaji nga ne, lu mu la def loo nga def ko. Nga def fa 2 at yu tegal. Ba jóge fa ñu dàq la. Nga dellusiwaat ci kër ga nga dëkkoon. Même néeg bi nga daan fanaan foofu nga dellusiwaat.
Waaw.
Nañ ma wax benn premier ministre bu ko jiitu boo xam ne noonu la mbiram demee.
Déedéet.
Fii kuñ fi mas a jox premier primature, boo fa jotee lijjanti nga sa bopp ba noppi, boo fa jógee moom koñ ba nga dëkkoon.
Waaw.
Jàddu nuyoo ngeen ni seq, waaye da nga régler leneen.
C'est vrai.
Kooku mooy Sonko. Kon ci côté jub moom, wax dëgg Yàlla, nit ku ko gën a jub amul ci ñii di politique.
Ci politicien.
Voilà, ni ma koy waxee nag, gars yi di justifié wu nangam nangam kees nu mu yor ci caisse noire gi noonu, maanaam nu mu tudd ci affaire déclaration patrimoine. Ma ne leen, julli mënta jot.
Waaw.
Yàlla na jóg leen julli.
Waaw.
Saa njoogu jóg di julli, Asan jaaxaan fi mu jaaxaan moom bañ.
Waaw.
Nga julli, mu naan la sa julli gi daa gaaw ak sa faatee bi daa desee normal. Nga ñàkk fayda ñëw naan ko non, pourtant faatee baa ngi nii. Ñoom ñi naan Sonko déclaré sa patrimoine, ñoom nañ ñu wax affaire déclaration ñoom lañ ci doxee.
Waaw.
Wala ñoom ñi ñuy wutal nguur.
Waaw.
Ñoom nan lañ ci doxee. Fonds politique li ci Sonko wax mu leer nañ. Ñoom ñi ñuy wutal nguur gi nañ leen dénk nguur gi. Nañ ñu wax ñoom Jomaay lan la defaguñ ci fonds politique lu leer.
Waaw.
Nañ ñu wax lan la Jomaay defaguñ ci déclaration patrimoine. Jomaay dañ ko ne kaay déclaré, mu bañ.
Waaw.
Sonko moom def na ko. Léegi yow nga naan ko Sonko ni nga ko defee daa gaaw ak daa yeex, wala ki bañ nag.
Waaw.
Ki bañ a julli moom, bu fekkee moo bëgg a contrôler ki doon julli loolu noonu.
Doy na waar.
Donc man, waxtaan bi bu ñu ko toppee bëri na nag ay révélation sax yoo xam ne du xaj ci temps bi.
Waaw. Waaw.
Parce que bi mu waxee ba yeggal, wax na ne damm loos di wax ndànk te yow te loolu dafa gaaw de. Da ngay affaire transparence fu ñu la ci woo doo wuy si, da ngay bañ parce que xam nga ne bu leeree nga dee. Nee na di teg pression ay juge, weñ seen loxo. Loolu nag xaw ma wat bloqué bi la xaw ma, waaye tañ ci juge di ko forcer ci ay atte yoo xam ne teguwut fenn. Mu ne yooyu yëpp gaañaa ngi koy def wala sax waajaa ngi koy def. Mu ne loolu nag nga def ko di gaañ réew ba noppi, buñ waxee nga naan damaa yaru. Ñun soxlawuñu loolu.
Waaw.
Deel damm say tànk di fecc lu la neex defal, waaye li la war loo ak Sénégal soo ko dee def, ñun loolu lañ lay doyee.
D'accord.
Waaye di def lu di la dammi loos, waaye lépp lu moral di bañ, lépp lu état di bañ nga di ko def, te nga di ko def. Loolu ñu ne mu ne ko loolu moytu ko.
Ok.
Te Sonko, boo doo déglu Sonko, da ngay xam ne Sonko moo xam état ba pare fonk état.
Moo fonk état, moo ko
xam na état te fonk na état. Parce que dafa respecter règle yi.
Waaw.
Maa ngi lay wax ne xam nga Sonko dafa justifier moom caisse noire.
Waaw.
Daat ne lii laa ci def.
Waaw.
Loolu mu ne noonu ma ko justifier. Loolu maanaam justifier gi, loi da koy bañ.
Da koy bañ.
Loi da ne Sonko bul justifier, Sonko weddi loi justifier. Damay wax ne nag Sonko ba ma ko xamee ci politique ak tey, maa ngi doog a gis mu wuuteeg yoon te tey ko.
Waaw.
Lu ko yoon mës a digal, neex naqari da koy def.
Def na ko. Ok.
Tàmbalee naa ko ci parti Pastef ci boppam.
Waaw.
Du wuuteeg yoon. Parti yépp duñ déclarer lii, duñ def lii, duñ def lii, mais Pastef dafay respecter règle yi. Lan moo tax dañuy bëgg a wàccoog yoon? Ousmane Sonko ci boppam wax mën naa bari de. Mais Sonko ñu ne ko kaay déclarer sa patrimoine, mu lànk. Wala nga ne ko kaay def lii, nga xam ne loolu da kaa war a def, mu bañ koo def. Sonko mosuma gis mu def ko.
Tey laa mas a gis yoon ne ko bul justifier, mu ne damay justifier, parce que jàpp na ne Sénégalais yi xam moo ko gënal, maanaam mu topp yoon woo xam ne fa mu koy jëmee mooy Sénégalais yi duñu am information ci seen alal. Foofu rek laa ko mas a gisee. Léegi nag gis nga nit moral. Waaw, loolu sax buñ ci duggee day soril këf. Waaw, waaye daal li ma bëgg daal ñu xam ko mooy, maanaam Sonko moom ci ëtt politique bii, ku jàpp ne am nga ko gën a jub, andil teg ci taabal ji nga joxañ ñu lu mu jot a def ci transparence ak jub ak nu mu def ak xaalis. Sonko ak xaalis, gis nga Sonko. Man dama lay wax, am na nit koo xam ne sama mbokk la. Fii ci boori Gueule Tapée, Dakar gii, R+3 la ma wax ne ma sëñ Baara.